Ay ca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziare comme ça su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci seen émission bu am solo bii di fait divers. Comme ni ngeen koy gisee, fait divers nag ay mbir yu doy waar doy waar la ñu fi daal di indi. Tey nag bi nga xamante ne moom la ñu indi moom doyati na waar torop. Tey nag mu am mbégte ànd ceeg Fall Damel mi nga xamante ne mooy borom revue de presse ci Thiès Info. Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Fatou Sognane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, waaye itam di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tey bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew, bitim réew. Fait divers la ñu wax, Fatou Sognane.
Ay ca mi ay ca mi ngi noonu Fall, tey ñu indeeti bu doyati waar, benn waay boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu MN Ndiaye. Moom daal benn carreleur la boo xamante ne mi ngi toll ci 23 at. Mais nag moom tamit 23 ans dafa marié na ba am ñaari doom. Xam nga ne kooku teel naa marié de.
Wallaay doom.
Mais Fall, est-ce que tamit du acte yu ñaaw yi mu dëkkee woon moo tax ay mbokkam profité takkal ko jabar?
En tout cas teel na takk de. Ñu déglu la ba xam lan la def.
Lan la def.
Teel na takk daal moom. Teel na takk
Ñu dégloo ba xam lu mu def ba tax nag internet di jugé ba xam 23 ans.
23 ans. Amee 20 ans la takk.
Mun na am acte yi nag moo waral ñu teel koo takkal soxna, ndaxte moom dañ koo daal di jàpp daal, mu daal di duggoon ci benn kër boo xamante ne ki ko moom mi ngi wuyoo ci M Ndaw. Ki ko moom, ki nga xamante ne moom kër gi noonu lay wuyoo, daal di nag defoon foofu benn enclos. Enclos nag bu ngeen ko déggee mooy gétt. Mais gétt gi moom ak benn jarbaatam buy wuyoo F Ndaw ñoo daal di bokk li nga xamante ne moo di gént gi. Waaye kii di MN Ndiaye moom niñ ko fa bettee mooy kii di jarbaat bi di F Ndaw moo ko baa di bett ci biir gént gi. Mu daal di tànn nag xar mi ca gën a rafet. Xar ma ca gën a rafet daal.
Da koy sàcc.
Sàcc? Non, sàccul xar mi, loolu indiwu ko fa woon. Moom daal ba mu duggee ca gétt ga dafa xool xar mu ca gën a rafet, xam naa nag benn melo ba la tànn xar mu rafet, daal di nag fas yéene summi tubéy ji ba ca óom ya, fas yéene nag daal di sekk ak li nga xam ne moo di xar mi. Moom daal ngeen baal ma, cukkum njaay xar mi la bëggoon. Waaye nag ginnaaw bi mu ko bëggee def ba commencé summi tubéy ji ba ca óom ya, ba commencé bëgg a, ngeen baal ma, pénétrer li nga xam ne moo di xar mi, ci la ko fa jarbaat bi daal di fekk. Jarbaat bi wuyoo ci turu F Ndaw. Bi mu ko fa fekkee nag daal di xam nga rek am ñoo xam ne action bu leen bettee dañuy wax, ndax mënoon naa yoot ba ne ko taral jàpp. Waaye tellement action bee ko bett, ba mu gisee ni nga xam ne moom la kii di MN Ndiaye bëggoon a def, mu daal di koy yuuxu nag, waa ji daal di daw tëb miir cëppeelu ci beneen kër. Mais nag malheureusement mujjeewul a rëcc yow Fall, parce que nag kër googu ci boppam ñoo ko mujjee daan ne taral jàpp. Waa kër googu nag xam naa dañoo jàppoon ne da doon sàcc, moo tax ñu gaawantu jàpp ko.
Ndeysaan, plaisir la doon sàcc.
Plaisir ci xar. Mais nag biñ ko jàppee Fall, ñu daal di koy nag yóbbu fi nga xamante ne moo di police. Ginnaaw nag moom mi nga xamante ne moo di MN Ndiaye bi mu jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di enquêteurs yi, moom daal kàddu ya mu daal di yëkkati mooy nee na bi muy def mbir mi dafa fekkoon mu daal di tàqalikoo sago, maanaam màndi. Dafa màndi woon ba xamatul fan la nekk. Looloo tax mu daal di jaawale xar ak nit, maanaam xar mu jigéen ak nit ku jigéen. Mu ne mu daal di koy jaawale. Ci noonu nag la ñu toppee enquête yi Fall ba xam ne moom ndekete am na jabar ak ñaari doom. Looloo tax ci biir njalbeen gi ma ne leen est-ce que du acte yooyu la doon faral di def tax ay mbokkam daal di koy teel a takkal jabar pour au moins mu daal di koy bàyyi. Waaye gis na liñ naan booy tàmm tàmmal lu baax, malgré teel nañ ko takkal jabar, parce que 23 ans nga am jabar ba am ñaari doom, xanaa bi nga amee 19 ans lañ la takkal wala 18 ans. Te en général ci góor da daan yéex a takk jabar, am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba 30 ans doog a takk jabar. Mi ngi noonu tey jii moom mu teel a am jabar, n'empêche que acte yi nga xamante ne moom lay def nag bàyyiwu ko, ba tax na nag ñu daal di koy garde à vue, fas yéene ko nag daal di toppee li nga xamante ne yóbbu ko ca kanamu juge ba, mu daal di layoo ci li nga xamante ne li ñu koy toppee nag mooy outrage aux bonnes mœurs, parce que nag dafa def loo xamante ne acte bu surnaturel la. Kenn mësul gis nag nit ñi ne fi ngay dem bëgg a sekk ak mala yi, rawatina nag nga am soxna ba am ñaari doom. Xanaa envie bi nga am nga dem yóbbu ko quand même ci soxna si, parce que lew na la dong, ndax takkal nañ la à l'âge de 23 ans ñaari doom ak jabar. Pourquoi Fall mu daal di ko fay bàyyi, daal di dem wutali li xar mi ba pare nag tànn xar ma ca gën a rafet? Ma ne ko cëy Yàlla. Fall, ñu bàyyi la nga daal ci ñëw.
Moom nga may laaj nii.
Moom laa lay laaj nii, yéeme na.
Ah, man de damaa jommi.
Dangaa muuma.
Fi mu toll nii damaa waaru, ndax damaa xam ne jigéen ñi ni nu baree, ni nu taaroog, ni nu jekke, du sax yoon nag nga dem ci jigéen ñi sax nag. Ndax takkal nañ la jabar, xam naa mën nga ko takk comme mën nañ la ko takkal, waaye 19 ans jëm kaw, 23 ans moom, ngay dem di def ay acte contre nature moom. Non, loolu moom beneen affaire la.
Beneen affaire.
Beneen affaire la.
Kii dem ci xar mi bu gisoon góor mën na ko faa bañ a ba. Kii dem ci xar mi bu gisoon meer gu màggat koj koroj mën na ko faa bañ a ba.
Mën na ko faa bañ a ba.
Mais xëy na viisam xar la. Xam nga tamit d'habitude xale yi dañ leen di teel a sàmmloo. Waaye kii nag dëkkul ca village bi, man loolu tamit.
Te est-ce que xam nga ne Fall moom dafa jóge Parcelles Assainies unité 8 dem ba Cambérène.
Booy sàmm ci village yi moom. Waaw.
Dugg fa ca kër jàmbur, dugg ca seen géttu xar ya pour def fa mbir mi.
Waaw, moom xanaa la doon sàcc xar mi, xar mi neex ko.
Mun na nekk. Est-ce que moom yàgguta def loolu ak nan la miinee kër googu ba dugg fa, ba dugg ci biir gétt ba? Moom est-ce que moom yàgguta sekk ak xar moomu laa yaakaar.
Waaw, xëy na yàgg na noo joxante rendez-vous moo xar mi, waaye am xar. Am xar.
Déet, xar mi kay joxu ko rendez-vous. Xar mi kay dañ kaa tooñ.
Waaw, am xar. Xar xamul dara. Yow am nga jabar, am nga ñaari doom. Kon xam nga ne mën ngaa seq ak jigéen, xam nga ko bu baax. Léegi doo da nga mënta yem ci sa jabar.
Ah, doy na waar.
Waaye bàyyi fi sa jabar, dëkk dugg oto, jógee fan dëkk ba parcelle Ba croisement Cambérène ndaxum xar.
Parcelle unité 8. Ndaxum xar.
Ah, xar mi jar na de.
En tout cas jaral na ko koñ ba koñ de. Waaw Fall, lan mooy waral des fois nit di am genre Vice yooyu?
Waaw. Yooyu. Waaw.
Vice la
Waaw. Am na ci ñoo xam ni mun du ma ko tuddee vice sax. Parce que vice des fois bu lay dal sax xanaa si humain, être humain la lay dal comme yow. Wala genre. Mais bàyyi moom c'est beneen affaire, beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Te en plus lépp rek mu ngi ci éducation yi.
C'est ça.
D'habitude da ngay am ay xar ci biir kër gi, di ko bàyyi ak xale yi, ñooy sang, ñooy def lépp. Xar yi di tëbante. Maanaam nga am xar mu góor mu jigéen ñu tëbante.
jigéen ñu Tëbante.
Xale bi gis ko. Am na ci ci bas âge bi quoi.
Ah, ci bas âge bi la lay amee vice bi.
Xale yi dañ koy gis. Dañ ñun bu daan sàmm, dañ daan gis yooyu. Parce que ñun dañu ne bi ñu nekkee xale am ay 6 ans jëm 7 ans. Donc ñun bu dee village te bu njëlbeen ca njëlbeen doo teel a dugg école. Donc da nga daan sàmm ba xaw a dëgër. Am ay 10 ans yooyu, soo ko commencé di dem di jàng école. Boo amee rakk wala ñeneen ñu nekk ci kër gi di ay xale, ñooñu jël relève bu sàmm bi.
Ah, d'accord.
Bu dee village ñi doon xale d'habitude ñoom ñoo doon sàmmi. Léegi sax la affaire yi changé, ñuy am sàmba. Mooy sàmba mooy koo xam ne day jëw jël xar yi dem yóbbu ko, ñu ne sàmba wëtti na. Léegi am na. Mais d'habitude xale yi dañ daan gis loolu. Xar yi góor yi ak yi jigéen yi di ko def. Des fois ñuy tooñoontu, naan xar mi moo gën a rafetle, xar mi moo dàqale. Xam nga yooyu. Xelam xale bi mën na cee nekk.
Xelam xale bi mun na mooy waral vice yi.
Waaw, Mën na ci nekk. Après bu fekkente ne xale bi dafa tàmm dem ci mbaaru xar yi di ko def xar mi. Bu yàggee day dem ba xar mi li mu koy saf ak li mu koy neex moom mooy gën fuuf li ko nit di saf wala li ko nit di neex.
Ci ta da koo tàmm daal nga bëgg a wax.
Waaw, certes mën na doon tàmm. Am na ñoo xam ne ci mbaam lay doon. Mbaam mu bañ a dem nag la. Dem ba
Fall, bu ñu rey waay nga la bàyyil ñu daa bañ a dem, ndax boo ci ñëwaatee dañuy reetaan.
Ah.
Am na ñoo xam ne ci ay mala yooyu lañ koy def.
Am na ñoo xam ne ci mbaam lay dem. Ah, dëkk bi kat li fi bañ a dem daa bari lool. Waaw, day dafa bari de.
Ay ca Fall.
Waaye daal am na ci ñoo xam ni dañ koy tàmm à bas âge. Dañuy dem ba dootuñu ko mën a bàyyi nag.
C'est ça.
Parce que li ñuy yëg di plaisir, xar mi moo leen koy jox. Waaye ku dem bañ takk la jabar rek, waaye ak loo bëgg-bëgg xar, nga bàyyi xar mi tey nekk ci nit ki, ndax xar amul grimace yu muy def. Du la wax yaa ngi def lii, yaa ngi def laa, xar duñ la yokkal, duñ la waaj, xam nga yooyu. Doy na waar daal.
Fall, Fall, bu ma rey.
En tout cas doy na waar daal.
En tout cas Xar moom bu demee bis bu defee nit ki grimace, jour boobu la ko nit ki di abal en tout cas.
Naa ko kii kana.
Li ma ci jaaxal daal.
Naa ko ñëwati nga.
Fall, Est-ce que xam nga ne dangaa ñëw ci benn partie bu am solo?
Ko xar mi ne woon ñëwati nga rek, xamula la koy wax rek.
Fa lay jaaree sol ay dàllam di Fall. Action bi xaw na reetaanlu nag, mais Fall, dangaa laal point boo xam ne daa am loo ma fàttali. Est-ce que xam nga ne Ameth Ndiaye dafa jël buzz bi? Mais ki jël premier ba daal di suul ki nga xamante ne moo jël première. Mais ki jël première ci course bi, bi mu kontaanee ñëw naan maa jël première, maa jël première, ba reporter bi nga xam ne moo doon wax ak Ameth Ndiaye di wax ak moom. Foofu tamit am na action bu reetaanlu bu fa am.
Mbaam mi la.
Parce que moom bi mu taxawalee mbaamam mi di ziblé, moo jël première, keneen ki ñëw ci wetam, mbaamu kooku dafa bëggoon a tëbu mbaamu ki jël première.
Te mbaam mi
Léegi nag waa ji naan ko jàppal sa mbaam mi bala ñu koo tëbu. Parce que boobu xale yëpp ñu ngi taxaw di wër.
Waaw, dañ koo nopp. Te mbaam mi dañ koo nopp, te xëy na lim jël première moo tax mbaam moomu nopp ko di ko tëb bay tëb nit ñi.
C'est ça, ci kanamu nit ñi. Boobu tamit benn action la boo xamante ne.
Dafa échappé nit ñi.
Mbaam mi Da koo tàmm.
Mais xew na ci li nga xamante ne moo di course bi nga xamante ne fa la Ameth Ndiaye amee buzz.
Siiwee.
Mais li lan moo tax nag mu ñëwaat sama xel mooy li nga ne xale yi di ko gis. Parce que foofu xale yi dañ fa bëri woon.
Waaw, Lañ koy gis.
Léegi xale yi nag, moment bi nga xamante ne ñu ngi wër mbaamu ki jël pee di wax ak moom, am beneen mbaam boo xam ne moom mi ngi ñëw di lijjanti loolu. Waa ji dafa insister ni ko téyel sa mbaam mi, téyel, téyel, mi ngi kee, mi ngi koy bëgg a tëbu, di fexe daal di écarter loolu, parce que xëy na tamit mi ngi sóor xale yi.
Mi ngi Xale yi.
Mi ngi taxaw di ko gis ak tamit image yi nga xamante ne mënoon na jàll. Mu nekk tamit loo xam ne nga wax ko mu nekk lu am solo. Kon am na yoo xamante ne xale yi buñ koy gis dañuy bëgg a découvrir. Am na xale yoo xam ne luñ gis dañ koy daal di
Des fois nga gis ci internet bi, gis vidéo boo xamante ni man barki dem gis naa benn vidéo boo xamante ni xawma Sénégal la xawma, mais xale bi waaye ci jëm boppam, kii filmé daa agsi rek fekk muy takkaat tubéy ji di wane ginnaaw ci
Te mbaam la aussi.
Te mbaam la.
Vidéo bi gis naa ko, gis naa ko.
Waaw, vidéo bi gis nga, xam naa sûrement gis nga ko. Te mbaam la muy takkaat, mu leer la ni kii daa nekkoon ci mbaam mi. Waaye bu ko defee mbaam muy weq nag, day ñàkk bu moom.
Day ñàkk ay ca.
Mbaam mu nangoo dem.
Bu dee bu bañta dem nag, kenn xamu ci dara. En tout cas Fall, lu ci mën a nekk rek mooy acte la boo xamante ne dañuy faral ñenn gis ñenn jeunes yi ñu di ko def. Xamuñu nag lan moo waral, ndax feebar la wala vice la. Waaye en tout cas man damaa yaakaaroon ne Fall, képp koo xamante ne gis nañ la ci famille nga jógtee noonu, war nañ laa mën a teel a yóbbu hôpital, daal di waxtaan ak médecin yi wala waxtaan ak ki nga xamante ne dina waxtaan ak yow ba xam daal lan moo causé yow nga nekk nit bëgg dem di sekk ak ay mala. Parce que Fall, dama lay wax, am na boo xamante ne benn xale bu góor la moom, Yàlla xam nga fu mu ko xiir ci ay bën bënu miir.
Miir ban?
Miir yii. Non, c'est-à-dire li ma lay wax ni dëgg la.
Éponge la ciy def ba.
Gisa bu gisee bën bënu miir. Wala day fe maanaam comme bu ñuy tabax bâtiment bu eggul. Xam nga bâtiment bu eggul en général day am ay tur. Moom day dugg si biir bâtiment bi.
Mbaa du ëmbal bâtiment bi.
Fall, bàyyi ma waay.
Damay laaj rek.
Moom day jël dem ci turu bi. Moom fa lay duggal Ablaye Ndiayam bi pour am plaisir.
Waaw, moom du gaañoo.
C'est ça, kenn xamul, xam nga loolu après.
Xanaa éponge la ciy lal wala
danga naan non Fall, d'après daal ñu bëri jàpp nañ ko muy def loolu ba affaire bi sax commencé woon na di siiw, ba parfois suy dox si mbedd yi xale yi dañ ko daan Waaw, xam nga xale yi rek mooy loolu.
naa ko moytul mbir yi.
Parfois dañ ko koy
maçon yi bu leen bàyyi noonu seen turu miir yi.
C'est ça. Léegi nag yow, problème qui se cause mooy nit ki da nga koy yërëm.
Est-ce que kooku wér na nag?
C'est ça, da nga naan kii lan moo ko dal. Parce que bën bënu miir, waa bën bënu miir nga dem di si Ah déet Fall, man rumeur yi laa dégg te it ñëpp nee nañu loolu lay def, mais man nam koy defee musuma kaa jàpp, musuma ko bett, mais en tout cas koñ ba mu dëkk ñëpp nee nañu loolu lay def.
wala day teg bàyyi noonu.
Parfois sax xale yi dañ ko koy tooñee affaire yooyu, naan ko moytul bën bën miir, bën bënu miir yeeg yooyu. Mais loolu da nga koy yërëm parce que c'est ça, parce que Fall, da nga naan kii est-ce que li mu nekkee moo ko tey, ndax lii feebar la wala déet? Yow nga ne nga mat, da nga naan kii est-ce que ànd naa xelam wala lii vice moo ko def loo wala qu'est-ce qu'il y a? Xam nga Fall, ndeysaan, doom Sénégal nit dara da koy dal, ay mbokkam sàgganee ko ci, waa xale yi di ko tooñee, nit ñi di ko sabootee, ay mbokkam toog di seetaan, mais boobu lañ ko war a sauver ji gaaw. Xam nga tey jii ki nga xamante ne moom la ñu indi kaam ko bi kuy booy xool ay mbokkam teel nañ ko sauver. Parce que nag da lay leer ne moom à l'âge bi ñu ko takkalee ba 23 ans mu am ñaari doom, kon boo moytul à l'âge de 18 ans, 19 ans la takk jabar. Léegi Fall, dama lay laaj, moom mi nga xamante ne bi muy takk à l'âge de 19 ans mosoo cee gis ku am moyen yu mu takkee jabar, c'est très rare. Kon da ngay xam ne ay mbokkam
teel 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 am naa 24 ans.
C'est ça, soog a takk jabar, c'est ça. Léegi nag moom âge boobu da lay leen ay mbokkam dañu gisoon ne mi ngi commencé di sekk ak ay mala.
Xam nga mënoon na am sax mu koy def, mbokk yi di ko nëpp
Di ko nëpp nëppal, profito takkal ko jabar.
am ci ñu ni Nañ ko takkal, xëy na bu gisee nit comme moom dina bàyyi xar yi.
Xëy na bu gisee jigéen, waaw, comme moom. C'est ça.
Mun na am sax boo demee da ko doon def xar yi, ñuy jaay xar yi.
Waaw, ñu jàpp ko si.
Parce que xam nga xar mu góor nit ëmbal noonu, loolu mosuma koo gis man. Te daa wóorul.
Non, mais xam nga dafa nekkul lu civilisé.
Setut, rafetut.
En plus xar nit ñi di ko lekk. Yow ngay jël sa sobe boobu Waaw, yow nga jël sa sobe boobu di ko si dugal.
Est-ce que nit ñi jaayuñu xar yi? Xam naa da ko daan def, ñuy jaay xar yi rek ni ko nañ ko wutal nit.
C'est ça, loolu nag dafa xaw a compliqué, day metti daal. Xam naa moo tax ñu teel koo sauver d'après suñu analyse. Xëy na loolu tax ñu teel koo takkal jabar ba à l'âge de 23 ans mu am jabar ak ñaari doom. Waaye li ñu naan vice la, feebar la ci moom, mënu ko bàyyi. Donc kon c'était pas la solution de takkal ko jabar. Solution bi mu ngi woon ci ñu jëm ko yóbbu ci ay médecins, ñu xool ba xam médecins yi nañ trouver lan mooy cause nit di am envie xar au lieu que nit ki, parce que dem na ba am ñaari jabar, mais mu bàyyi fa jabaram ba tey muy am envie dem sekk ak xar ba mu jaral ko koñ ba koñ.
Faj ko. Man foofu
Parcelle unité 8 ba Cambérène pour dugg ci li nga xam ne moo di gétt jàmbur Daal di koy def.
Man foofu fi ma ci waxee mooy. Fi ma ci waxee mooy, Olof Njaay day faral di wax naan tàmm laago la. Am na ci ñoo xamante ni bu ñu nekkee xale, bokk ay néeg, ñu nekk ay góor, Bokk ay néeg. Dañ koy defalante seen biir. Ba ku ñoom ñu tàmm dem ci góor ba màgg mënatuñ koo bañ a muñ.
Mënatuñ koo bàyyi.
Am na ci surga yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci kër, yàq nañ gone yu góor yi bu yàgg. Ndax ñu ngi leen koy tàmmal.
Ñu leen koy tàmmal.
Comprendre nga? Am ci ñoo xamante ni dañ daan bokk lu ñuy jaxasoog xar yi lu bari, wala lu ñuy jaxasoog mbaam yi lu bari. Ñu koy def ci ñoom. Am ci ñoo xamante ni dafa am benn mère bu ne ca kër ga, wàllam wëy. Wàllam wëy.
Wàllam.
Mu leer ko ni mënatu ko am fenn. Mu jël as ngone su ndaw si biir kër gi.
Mère bi di leen utiliser.
Ne ko de doom del dikk saam néeg. Bu ko defee rek. Kooko di ñëw néeg ba muy def. Dem ba gone gi màgg am vie su màgget. Boo ko joxee ab as njànq sax du ko saf dara, parce que màgget ma la tàmm.
Màgget ba la tàmm.
Am ci ñoo xamante ne xale yu ndaw yi la ñuy copportu ci biir kër yi. Tàmm loola, bu nu màggee pour ñu dem ci mag ñi, c'est tout un problème. Donc yooyu dafay faral di am. Waaye lu ci am rek mooy lu mu mënta faj amul. Jar na sax dem ci maamën yi. Ndax Sénégal am na ñu mën loolu quand même.
Dëddale ko ak xar yi.
Dem na dem dëddale ko ak xar yi. Waaw, takkal ko loo xamante ni karawu xar gi ñu jël ko am luñ ci def ba bu gisee xar daw. En tout cas.
Fall, bàyyi ma.
Mais beneen affaire bi li ma ci jaaxal mooy moom nee na daal dafa màndi woon.
Bon, je ne pense pas que dafa màndi woon de, dafa nekk vice ci moom rek, Fall. Parce que nag fa mu jóge ak fa mu egsi, fa mu màndee.
Nee na dafa màndi Waaw, mandeem gi nag.
Mu jóge ba Parcelle ñëw ba unité ba Cambérène pour def ko.
mandeem gi mandeem gi ëpp na nag.
Fall, temps bi mi ngi xëcc jëm ci jeex. En tout cas li may wax rek mooy waa ji actuellement ni ñu ngi ko koy toppee li nga xamante ne mooy outrage aux bonnes mœurs. Man nag li ma def kaa Fall mooy cay jouru procès ba. Jàkkaarloog juge ba, lu ñu lay toppee?
Xanaa ñu jëli xar mi.
Da nga doon tëddee xar pour ñu tëj la.
Am na témoin de.
Loolu Fall yéeme na de.
Xar mi de mënut a wax ndeysaan.
Ay ca mi ngi noonu Fall, ñu bàyyi la nga daal di joxe solution ci lu ni mel, ñu daal di tàggatoo ba suba incha Allah.
Solution bi ma ciy joxe mooy waajur yi nañu gën a vigilant waat encore une fois ci seen njaboot yi. Boo yoree ay xar ci kër, bul néewal. Gis nga, waajur bul néewal. Man du ma néewal dara. Li gën a ndaw ci kër gi dama koy xool, dama man je surveille, damay surveiller lépp.
Tout.
Bul néewal. Parce que xar yi, surveiller leen. Ndax boo wattuwul am na ci sa doom yi koo xamante ni ma ngay dem ci ñoom.
Da ngay dem ci xar.
Yaa ngi dégg? Mbaam yi ci kër gi surveiller. Surga yi ci kër gi nga boole ak say doom ñuy fanaan sax daa wóorul.
Daa wóorul.
Yor ay doom tamit, am na ñoo xam dañuy yor ay doom yu góor ak yu jigéen, ñu leen di boole ñuy tëdd.
Yu góor ak yu ñu leen di boole. Wóorul.
Dem ba am na ci ñoo xamante ni amoon na benn cas boo xamante nit ki day tëddee sëram, di tëddee sëram, dem ba màgg mënatul bàyyi sër bi. Sër bi am na, dem na ba am jëkkër, mais da doon fexe di gise ak moom, di séq ak moom, parce que loolu la xam.
gise, Loolu la taamu.
Gis nga, nit ki li ngay yëgee plaisir, loolu nga xam. Donc kon il faut parents yi bàyyi ci xel bu baax a baax.
Bàyyi ci xel.
Te waa ji Yàlla dimbali ko, tàggale ko xar yi. Yàlla na la Yàlla dëddale ki xar, jubale la ak sa jabar. Dama koy ñaanal de.
Eggaleel ñu dem. Waaw, baax na.
Yàlla dëddale la ak xar yi, jubale la ak sa jabar, ba foo gisatee am xar sa xel dem ci sa jabar, nga dem ci sa jabar te bàyyi xar mi.
Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, Fall Damel ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye man daal booba tribunal ndeysaan moo dara triste te daw yaram te it nekk gàcce, parce que nag jàkkaarloo monsieur le juge naan ko dama doon tëddee xar mi, damaa màndi woon.
Damaa màndi.
Doy na waar li waa ji naan Youssou Ndour woy na lu ne, waaye juge yi tamit ñooy juge lu ne, ñooy àtte lu ne. Ay ca mi ngi noonu Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci xalaat yu am solo yi, di la remercier baax a baax. Tous les samedis gis ngeen ko, Fall Damel laa ci bokkala ci plateau bu am solo bi. Waaye di jaajëfal internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci émission bu am solo bi. Tey nag gis ngeen fee bu doy waar, nit ku bàyyi jabaram dem di tëddee ay mala. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye lépp rek tàmm la. Moo tax ni ko Fall waxee, de leen surveiller njaboot gi bu baax a baax, surtout di xool bu xar amee ci kër gi, ngeen di bàyyi njaboot gi ñuy dugg ci gétt yi, ngeen leen di surveiller lan lañ fay def, ndax buñ ko xasee tàmm rek day nekk laago. Gis ngeen kii jóge na Parcelles Assainies unité 8 ba Cambérène uniquement ngir dem a sëy ak li nga xam ne moo di benn xar te wàcc jabaram ak ñaari doom, mu nekk lu doy waar. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxal leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.